Am na it fatwa boo xam ne Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi moo koy fatwa, wax ne nit su faatoo ñu jàngal ko Alquran, yool bi da koy fekki.
Loolu moom amut. Maanaam fatwa ba Ibnu Taymiya di wax ne su faatoo nañ ko jàngal Alquran amul. Su amoon it dañuy wax ne dafa juum, ndax Ibnu Taymiya ak keneen ak ku mën a doon ci waroom xam-xam yi dañuy juum ci ay masalay fiq ak yeneen, waaye loolu moom nekkul ci fatawaay Ibnu Taymiya.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ah, man de tey damaa jaaxle moom daal. Lii moo mën a am: docteur jàngut, wala bu jàngee dafa naax, wala muy taytaylu, wala muy def maninam rek docteur lee. Parce que loolu Ibnu Taymiya ko wax, Alfatawal Kubra, téeréem bii lil imaamil allaama Taqiyuddin Ibnu Taymiya. Maa ngi ci al mujalladu saalis, ñetteelu jukki bi, volume 3. Boo ca demee page 38 ci la wax wax ji. Dañ leen dem page 38, da ngeen ci fekk laa yooyu ñu laaj ko ko, mu ne mën naa nekk. Ah, man de damaa bëgg a jaaxle. Page 30, 34, 35, 36, 37, 38, ah, 37, 38 a ngi nii, yéen a ngi koy gis. So ila laajeef na sëñ bi an qiraati ahlil mayit, ci njàng mi nga xam ne waa kër néew bi dañ koy jàngal néew bi, tasilu ilayhi, ndax day àgg ci moom. Wa tasbiixu, buñ ci yam de, ak sabbal tasbiix, subhanallah subhanallah, nga jox ko néew bi. Wa taxmiidu, ak taxmiid mooy alhamdulillah. Wa tahliil, ak di def ay hëyla la, mooy laa ilaha illallah. Wa takbiiru, ak kabar, allahu akbar, allahu akbar. Ida ahdaahu ilal mayiti, buñ ko joxee àddiya néew bi, yasilu ilayhi sawaabuha am laa, ndax yool bi dina àgg ci moom wala déet? Aljawaabu, ma ngay tontu, yasilu ilal mayiti, nee na dana àgg ci néew bi, xiraatu ahlihi, waa këram buñ ko jàngalee, njàng mi ko waa këram di jàngal day àgg ci moom. Yamu ci de, wa tasbihuhum, ak seeni tasbiix, subhanallah, wa takbiruhum, ak seeni takbir, allahu akbar, wa saairu zikrihim, ak mbooleem seeni zikkar, lillahi taala, bépp zikkar buñ zikkar. Ida ahdawhu ilal mayiti, buñ ko joxee addiye néew bi, wasala ilayhi, day àgg ca moom. Wallahu alam. Lii de la docteur wax ne kii waxu ko Ibn Taymiyya. Da ngeen ma baal ci reetaan yi sax. Am na beneen sax, ñu ne ko doom ji bu jàngee lan la ci mazahib yi wax? So ila laaj bi ci topp rek, halil qiraatu tasilu ilal mayti, ndax njàng mi nga xam ne dañ koy jàng dina àgg ci néew bi, minal wala di bàyyi ko ci doom ji, maanaam nit faatu doomam di ko jàngal alxuraan, aw laa, wala déedéet, ala mazhabi Shafii, ci mazhab imam Shafii. Aljawaabu, mu ne amma wusulu sawaabil ibadatil badaniya, li aju ci àgguk yoolu jaamu yàlla yi nga xam ne albadaniya, cër yee koy def, kal xiraati, ni ki jàng alxuraan, wa salaati, wala julli, wa sawmi, wala koor, fa mazhabu Ahmada, mazhab imam Ahmad, wa Abi Xanifa, ak Abu Hanifa, wa taifatin min ashaabi Malikin, ak mbooloo ci waa kër imam Malik, mazhab imam Malik, wa Shafii yi, ak imam Shafii, ilaa annaha tasilu, nee nañ loolu day àgg ci néew bi. Dégg nga, wa zahaba aksaru ashaabi Malikin, ñu bëri tamit ci waa kër imam Malik, wa Shafii, ak imam Shafii, ilaa annaha laa tasilu, nee nañ du àgg. Wallahu alam. Waa léegi lii ne docteur jaaxal na ma nag. Léegi xaar leen, fi daawu sax laaj nañ ko ko, mu ngi nii ci kaw. Fi daawu so ila laaj nañ ko moom cheikh bi, aman halla la, ci koo xam ne nii dafa def laa ilaha illallah, mooy hëyla la, 70,000 marratin, 70 000 fois, wa ahdaahu lil mayiti, nga jox ko addiye néew bi, yakkoonu baraatan lil mayiti minan naari, néew bi day mucc ci safara. Loolu jot la ci safara, maanaam néew faatu nga defal ko 70 000 laa ilaha illallah, mu mucc ci safara. Loolu la ñuy wax fi daaw. Xadiisun saxiixun, ndax xadiis bu wér daf cee ñëw am laa wala déet? Wa ida halala al insaanu, nit ki bu defee ay laa ilaha illallah, wa ahdaahu ilal mayit, mu jox ko addiye néew bi, yasilu ilayhi sawaabuhu am laa, ndax yool bi day àgg ci moom wala déet? Aljawaabu, Ibnu Taymiya ngi tontu, mu ne ida halala al insaanu hakaza, nit ki bu defee ay haylala nii nga ko waxee, laa ilaha illallah 70,000, 70 000 fois, aw aqalla, wala sax lu gën a néew, aw aksara, wala mu gën koo bëri sax, wa uhdiyat ilayhi, mu jox ko ko addiya moom néew bi.
Nafaahu llahu bi dalika, Yàlla da ko ciy jariñ. Ah, sëñ bi wax lii de lu mu ne nag walaysa haada xadisan saxiixan, lii ma wax nag jëlee wu ma ko ci xadis bu wér de, wala daxifan, jëlee wu ma ko sax ci xadis bu daif, xaw ma fu mu ko jëlee nag. Maanaam wax yu bu bees la, wallahu alam. Waa léegi lii mbaa jàmm la? Yéen docteur bi tamit du ngeen ko wax mu retraité? Koo xam ne nii lu mu wax ay kii la. Lii de mooy wahaabiya, luñ xamul weddi ko, buñ demee ba xam ne nag mënatuñ ci dara ñu ne daa juum. Waa léegi Ibnu Taymiya daa juum, lan moo ko juumloo? Yow kay neel gëwuma loolu rek ba pare. Moom danaa la yónnent bi defu ko, kan moom la yónnent bi defu ko? Te man ñëwuma sax tey di wax ndax alxuraan warees na koo jàngal ko faatoom déet, ndax loolu defoon naa ci vidéo bu yàgg yàgg yàgg. Ñii dañoo tardé, Yàlla ñu Yàlla musal ci néew wahabis rek. Billahi wahabis bu fi faatu. Ñii moom waxuma la ñaanal la sax, ñoom dañoo am allergie néew, allergie armeel, ndax ñoom jàpp nañu ko toog ci armeel lu yàgg sax da ngay bokkaale. Ja waaw, mu ngi noonu rek. Kon maa ngi koy daaneele foofu. Jërëjëfe borom Tuuba.
Penc mi bari na fi waxkat yoo xam ne li ñuy bañ a dégg mooy wéetal Yàlla. Duñ ko wax mu leer nag, mais dañuy dox doxin wow. Ñaare ko dégg ñu koy radd ka tontu tontu yu metti rek, daa bëgg ñu wéetal Yàlla. Benn boy bu ndaw boo xam ne wax dëgg Yàlla ci xam niveau xam-xam boo ko doon natt, maam niveau bu toll ci ñu koy tëral ay téere yu tàmbali la yor. Fekk borom xam boo xam ne daa xëy di jàng di jàng ba xëy bi jaaw, xam sunna su leer, di jàngale sunna su leer, mu taf fotoom dikk naan da koy radd. Maanaam jom mi daa mel dafa jeex, jom mi amutul, daa mel ni jom mi amutul. Ah, man dama yaakaar ne jom mi daa mel dafa jeex, amutul, daa mel ni.
Bismillah, barke borom Tuuba. Waxi mindaafoon mi dafa am ñaari jàngat yu ma ci jàngat. Bi ci njëkk mooy li mujjee, nee na da ngay gis gone goo xam ne day toll ci ñu war koo tëralal téere tàmbali yi ci xam-xam, muy dal ci koo xam ne nii dafa bejjaaw ci xam-xam. Ma bëggoon xam ndax gone yii di askanoo ci ñoom lay waxal, ñi nga xam ne dañuy taf Serigne Touba, di taf Cheikh Ibrahima Niass, di taf Sidi Hadji Malick, di taf Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, di taf seeni mbind, di ci wax lu leen neex, te faratay julli xamuñ ko. Bëri na ci ñoo xam ne nii dañ leen yéegal suñ live di leen laaj faratay julli, xamuñ ko. Ni ñuy gëmee Yàlla sax xamuñ ko, xamuñ lañ mooy sifatu nafsiya, sifaatu salbiya xamuñ ko, sifaatul mahaani mahnawiya xamuñ dara. Ba pare ñeme na ñoo fekk ku mel ni Serigne Touba di taf am mbindam di ci wax lu leen neex, ndax ñooñu lay waxal? Wala ñi nga xam ne dañuy ubbi téere bii nga xam ne ay fene ci ne muy taqdisul asxaas, di ko firi ci olof muy leer, di joxe numéro page bi, ñan la ciy waxal? Damaa bëgg a xam maanaam ci ñaari mboolo yi kan la ciy waxal, bu ko defee ma xam fi ma koy classé ci naafiq yi wala ñu dëggu ñi. Lii mooy wahabiya, maanaam bu dara dalee seen kaw, comme seenu docteur wala kenn ci ñoom wax dara ñu raddu ko ci, dañ naan waa gone gu ndaw di dal ci mag. Mais koo xam ne nii xamul dara ñeme naa fekk mbindum Serigne Touba wala mbindum Cheikh Ibrahima Niass mu cay wax lu ko neex, ñoom dañ naan waaw day dund sunna, yéen amu leen dalil, tontu leen ko bu dee xam-xam lay wax. Gis ngeen ñaari wax yu safaanoo yi de. Bu dee loo xam ne nii daal day dal ci magi réew mi, ñooñu moom dañoo war a tontu indi dalil. Mais bu dee day dal ci seen docteur yi nga xam ne dañuy indi ab téere fen ci ay fen yu leer naññ, ñu ubbi ko wax ko te kenn du ci ñemee tontu ci xam-xam, dañ naan waaw gone gu ndaw di dal ci mag, loolu mooy lan? Ñaareel bu mu ne ku ngeen gis ñu koy radd rek daa bëgg ñu wéetal Yàlla. Léegi ki koy radd moom lu mu bëgg moom, xanaa daa bëgg ñu bokkaale Yàlla. Xam nga lii ay wax yu dul dëgg la ak sosalaate. Dangaa mas a gis kenn ku ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ñu radd ko? Omar Sall mu mën a fen mi da nga ko mas a dégg mu naan Yàlla rek kay buur, ku dul Yàlla, maanaam comme ni Sëñ Tuubaa wax, lahul wujudu lazi xat saanuhu xidamun mahal baqaa'i wa gayrullahi lillahi, lu dul Yàlla Yàlla la moom. Loolu ku ci radd nit, dee leen wax dëgg. Nit ñi di ngeen fay ñëwoon ne alxuraan ak sunna ngeen di dund, baynanaa wa baynakumul adillata wal kutub. Gone sufiyanke yi nag commencé ubbi téere yi, ku leen di tontu ubbil téere yi, wala nit day toll foo xam ne nii maanaam day jombanteeg ñu koy tontu. Bu dee loolu la, kon lan moo tax bu dee mag rek, mag réew mi leen mag di kilifa yi diine yi ngeen di weddi ñëw ne yéen a nekk ci alxuraan ak sunna, ñoo leen mag fopp. Léegi ku sañ a dal ci mag ñooñu, kenn sañut a dal ci sa kaw. Lan moo tax maanaam lu ngeen def yéen day dagan mais kenn sañu leen koo def? Waa bis mooy lan? Lii kese la, mooy parparloo li ñuy jiiñ sufiyanke yi. Kon nit ñi dañoo woote ci xam-xam, dañoo woote ci ubbi ay téere. Léegi nag yéen sufiyanke yi, dama bëgg ñu santaat Yàlla bu baax te xam ne message bi ma ngi jàll. Dañ fay nekkoon ñoom kese naan alxuraan ak sunna di coow, nit ñi ne tekk nekk seeni kurus di jaamu Yàlla, ñu def ne nit ñi dañoo amul xam-xam. Gone yu ndaw yoo xam ne nii ci ijji lañ toll ci tasawuf, génn di leen yen lu metti, Ba ñu ngi koy sentir ñoom ca minbar ya ñuy toog di fen ak a sos te munuñ ci dara. Ku man nag ñëwal tontu ci xam-xam. Bu dee gone dafa ubbi téere daan ne lii ci ne, ah, bu ñëwal weddi nit ñi xam ne gone gaa du wax lu du dëgg rek. Gone dafa taxaw koo xam ne nii daa toll ci ñu koy jàngal ijji, mu daa di dal ci kaw mag moo xam ne nii dafa fer ci xam-xam. Ah, mag mën a génn leeral, wala gone yi ànd ak mag mën nañ génn leeral. Lan moo tax ñun bu ñuy wax ba tey benn cuuj du génn leeral wala benn mag du génn leeral? Man mi taxaw naa fi ne docteur Lo dafa sàcc ab téere, ba tey kenn weddeegu ko. Taxaw naa fi ne dafa plagier ci téereem bi, jël fi ay wax yoo xam ne nii askan ne lawu ko boroom, mel ni moom moo ko bind te bindu ko. Lu tax kenn génnul ne ma waxoo dëgg? Bàyyi leen seen caaxaan yi, dañuy doog a tàmbali de, te incha allahu day gën a met fa ilal amaami, ilal amaami, incha allah. Jërëjëfe borom Tuuba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.